Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdallah.
الصباح مع ضيف الأسبوع. حديث يومي مع العلماء والمثقفين حول الإسلام ومواضيع الساعة. Waxtaanu subateel muy dalal semaine bu nekk kenn ci boroom xam-xam yi ñuy waxtaanee lislaam ak xew-xewu jamono.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdallah xayri xalqillah sallallahu alayhi wa sallam. الإخوة المستمعون الذين يستمعون إلينا في إذاعة والفجر FM 99 من Sacré-Cœur دكار، نحييكم ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم في هذا الصباح، حديث الصباح الذي يتناوله أحد الأساتذة في كل صباح من هذه الإذاعة. Mbokk yi ñuy déglu te déglu rajo Walfadjri FM 99, kaddu gi di bàyyi ko fi ci Sacré-Cœur ci Ndakaaru. Noo ngi leen di nuyu, di leen tatagal ci suñu waxtaan wi nga xam ne baaxoo nañ di ko def ak yéen ci rajo Walfadjri ci suba gu nekk ci waxtu wi. Xam ngeen ne ñoo ngi woon ca xareb Uhud, fa mu doon bëgg a jeexe ak conséquences yi nga xam ne moo ca juddoo, foofa la ñu toll woon. Wante balaa boobu, mbokk yi, moo ngi leen di ñaanal nag jàmm, di sàkku ci yéen fu ngeen toll yéen it ngeen di ñu ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla moo yërëm suñu way dawlu yi, wante mu yëkkati suñu way tawat yi, mu xéewal suñu way ñàkk yi, mu dëgëral suñu way lompoñ yi, mu delloosi ci jàmm suñu way tukki yi, mu ànd ak ñoom ca tukki ma te wuutu leen ci njaboot gi, mu mayam xëy suñu way bëgg liggéey yi, mu barkeelal suñu way liggéey yi seen ab liggéey, moo xam mbay la, moo xam gor la, moo xam napp la, moo xam sàmm la, moo xam jaayi xar la, wala jaayi nag la, wala dawal wata la, wala la nga ci wata la. Yal na Yàlla barkeel yëngu yépp nag. Gannaaw loolu, ñu ngi ñaanal ñëpp ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay tiis, Yàlla teggil leen ko. Ñi nga xam ne dañ leen a teg ci benn béréb, amatuñu benn liberté pour dem fenn, Yàlla may leen li nga xam ne moo di liberté ba ñu génn ci prison yooyu le, dal di dem génn ci prison yooyu ba dellu ci seen njaboot comme niñ ko bëggee. Mbokk yi, ñu ngi woon ci histoire bi mu di xayaatu sayidina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam, la vie et l'œuvre du prophète Mohammed, paix sur lui. Waxoon nañ ne fi hada alwaqti alsaib alxaami kaada an yatimma nasr lilmuslimin fi xazwati Uhud lawla annahum xaalafu amra rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, حيث رأى الرماة الذين أوصاهم رسول الله أن لا يفارقوا مكانهم وأن يحرسوا ظهور المسلمين. فلما كثرت القتلى من المشركين Zannu anna nasra qad tamma lahum wa anna alghanaima tujma wal aslaabu tuxad, fa aasaru dunya alfaniya ala al axira albaqiya wanxadaru taarikina maqaacidahum lilqital, wa lam yabqa minhum illa qalil. Fatanabbaha lidalika Xaalid ibn Walid albatal alkabir wa man maahu min almushrikin, wanqaddu ala almuslimin min dalika albab almaftuux, fa kanat kassaaiqa wa ashracuu suyuufahum wa rimaahahum wa kaadu an yaqdu ala almuslimin lawla anna Allaha qad aanahum. Ñu ngi woon ci xareb Uhud ni mu mette woon. Dama wax ne ci waxtu wu jafe, ci waxtu wu metti, wante ci waxtu wu jafe woowu nga xam ne, ci waxtu wu metti woowu nga xam ne jullit ñi ñu ngi ci xareb Uhud boobule. Boobu nga xam ne daanaka jullit ñi xawoon nañu mën a gañe yéefar ya, wante ñi Yonent bi joxoon fett ya, ñoom ñooy ñi nga xam ne sàggane nañ lañ leen dénkoon. Ndax Yonent bi daf ne woon: toog leen fii ci suñu gannaaw, di ñu wattul suñu gannaaw, ndax ragal naa ñu dikkee ñu gannaaw. Na ngeen wattu nag kon suñu gannaaw. Ba ñu seenee lu bari ci yéefar yi di daanu di dee rek, a ñoom ñu daal di yaakaar ne victoire bi, ndimbal la ñëw na, gañe nañu. Ñu daal di ne suñu yéexee kat, léegi tey mànga ga ak alal ja ñu séddale ko, léegi tey la ñu rekkee ci yéefar ya, maanaam rekkit mooy kuré bi yéefar, jaasi yaak ngànnaay yaak fett yaak yi mu gàddoog alal ji mu yoreek lu mu defoon ci kalpeem ak lépp mooy rekkit ya. Ñu ne léegi tey ñu jël ko. Mu ngi mel ne rumaatu yi muy fettkat yi, àddina mi di jeex dafa dem ba ñu ëppal ko àllaaxira, fàtte nañu. Ndax ku toll ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ne toog leen ci béréb bi, bu leen fi jógee, bu leen geesoo, ngeen di xalaat naan ñi ngay séddale alal ja ba ngeen bàyyi seen place. Loola dëgg-dëgg càggante la, waaye njumte bu rëy la. Noonu la rumaatu yi, fettkat yi, bàyyi seen position yañ leen toogloo woon, tuutee fa des. Xaalid Ibnu Walid nag, Ibnu Mughirata, nekk na koo xam ne ku mën a xeex la te jàmbaar ju rëy la. Mu dal di yëg ne fële kat am na 50 fettkat yu fa tëddoon yore seen fett ba ñàkk foofa. Foofa kat kenn nekkatu fa. Mu dal di ne kon nag dal di jël lenn ci soldaar yi yéefari Makka yi, ñu dal di ko topp ànd ak moom, ñu jaaree jullit ña ca gannaaw. Bu fekkee jullit ñaa ngi jàkkarloog seen noon bi ci kanam, ñi leen doon wattu ci gannaaw jógee seen place, Xaalid ibnu Walid ñëw ak mbooloo mu bari jaare leen ci gannaaw, dal di rocc seeni jaasi ak seeni fett. Kon ndar kepp nañ jullit ñi, daanaka xaw nañoo jeexal jullit ñi, ñu bari foofu la ñu daanu. Bu fekkoon Yàlla ñëwul ak ndimbalam, kon xareb Uhud dana metti, waaye ba léegi metti na. Fi hada al waqt biddaat, ci waxtu metti wu jafe woowu, Wahshi benn waay la woon boo xam ne ak moomeef la, mu nga dëkkoon Makka. Jaamu Jubayru ibnu Mut'im moo ko moomoon. Jubayru ibnu Mut'im, waxuma Zubayru, waaye Jubayru laa wax. Ndax lakkkat yi léeg-léeg jiim ak zaay day nekk ci ñoom problème. Boo ne Zubayru ñu ne ko Jubayru, waaye kii moom Jubayru bil jiimi la, ibnu Mut'im ibnu Adi. Kon kooku moom moomoon Wahshi. Dañ ne ko woon daal, bu daje ak Muhammad amatee, boo ca reyee ku toll ni diw ak diw ci Makka ñu reyoon ca Badar, yow da nga gore. Wahshi nag ne moom demul Uhud pour xeex ak kenn, moom daal day dem rëy, seet ku rëy, ku mag, ku bokk ci mbokk Yonent bi, mu rey ko rek, ndax bu ñëwee gore. Mu ne man nag booba maa ngi xool, Wahshi mooy nettali, moom mi def loolu. Mu ne maa ngi xool Hamzatu ibnu Abdul Muttalib.
Mu ne Amsatu daal, ni mu gaawee di dagg yàpp doomu aadama yi ci jaaseem ji, ku ñëw rek mu dagget ko, amul lenn luy taxaw ci kanamam. Hamzatu ibnu Abdul Muttalib mu ngi mel ni gëlëm goo xam ne dafa dóom taal. Gëlëm gu dóom taal noonu la mel, muy rumadi, mooy loolu ñuy tuddee gris. Mu ngi mel ni gëlëm gu am melokaan wu gris, maanaam ni róot ak nit ñi ni ñu mel. Mu ne maa ngi koy xool, waaye am na benn waay bu ñu naan Suba ibnu Abdul Uzza dal di gaaw mel ni kuy songi Hamzatu, jaar ci sama kanam ak moom, waaye yàggul rek ma daal di gis Hamzatu dal di ko dóor jaasi ci bopp bi, mu daanu dee. Man nag maa ngi làqatu, man dama bëgg a bett. Ma daal di diir nag sama xeej bu baax a baax, jëmale ko ci moom. Ba ma ñëwee ba jege Hamzatu rek, moom gisuma, ma daal di bamax puus xeej bi bu baax a baax a baax a baax, daal di ko jam ci naq bi, ci suuf biir bi rek, dal di ko bës, mu génn ci diggante ñaari tànk ya rek, mu daanu. Ba mu daanoo, mu wóor ma ne dina dee ndax bënn naa biir bi. Ah, ma bàyyi rek, man jegewuma ko. Ba ma ko bàyyee ba mu sedd, ma xam ne dee na, ma ñëw rek dal di rocci man sama xeej. Booba laa génn nag man ci xare ba, ndax xare taxuma woon a ñëw, rey ku mag rek pour goree taxoon ma ñëw. Man aw ma benn soxla lu mooy loolu, waaye li tax ma rey ko it, dama bëgg a gore rek. Loolu moo tax ba ma ñibbisee Makka, Wahshi mooy wax, ci laa goree ngir loolu. Mbokk yi ñuy déglu, ma wax nag ne kon nii la ñu reyee Hamzatu ibnu Abdul Muttalib, gaynde ak Yàlla gi. Waaye du moom daal la ñu shahidloo ci xareb Uhud. Ñi ñu rey foofu bari na. Xale boobu ñu naan Musab ibnu Umayr, nga xam ne xale lu góor la, amagul sax jabar, di jàmbaar ju rëy rëy, te yore woon drapeau yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom it daanu na, rey nañ ko, maanaam shahid na. Drapeau bi bëgg a daanu, imam Ali bin Abi Talib dal di ne bëreet ne cas drapeau bi, yëkkati ko ci kaw, di xeexaaleeg moom ak benn loxo, benn loxo bi téye drapeau bi, moom imaamu Ali ci xareb Uhud. Noonu mu téye drapeau bi, daje naa ki yore drapeau Quraysh, muy Talxata ibnu Abi Talxata. Aliyun dal di ko rey ak benn loxoom, drapeau Quraysh daanu. Foofu nag jaxasoo am na. Benn waay bu naan Utbata ibnu Abi Waqaas, ku Yàlla rëbb kookule, moom moo fett yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jam ko ci lex. Xam naa rey ko la bëggoon, ndax fett gu jam ci lex bi ba dama sellu ba ñu ndeyjooram bi ci suuf, sellab suuf bi ci ndeyjoor bi. Naka noonu mu jam ko ci tuñ mi, tuñam suuf mi ba tey, muy jenn fett gi rek la. Fett gi jam ci tuñam suuf mi, moom moo dama sell bi ci fakku suuf la, suuf li bi. Ba mu ko jamee noonu, Abdullah ibnu Shihab Zihri, ku Yàlla rëbb ki, moom it mu ñëw dal di xaañ yonent bi, dóor ko, xëy na jaasi la, xëy na fett la, mu dóor ko ci jëbi, mu dagg, mu xaañ ko, deret ji di sotteeku. Taxul ñu yem fa de. Keneen ku Yàlla rëbb muy Ibnu Qamiata dal di ñëw, dal di jam yonent bi ci nenketengam. Kon jam-jam yi bari na. Jam nañ ko ci tuñam suñu ba dama bëñam. Loolu wax naa la ne ki ko def mooy Utbata ibnu Abi Waqaas. Jam nañ ko ba tey ci jëbi, xaañ ko. Wax naa ki ko def mooy Abdullah ibnu Shihab. Naka noonu jam nañ ko ci nenketengam. Loolu ki ko def mooy Ibnu Qamiata. Kon jam-jam yi bari na. Ñetti jam-jam la ak bëñ bu damm, deret ji sotteeku, mu gënda ko ak tàngaayu naaj wi. Yonent bi daal di daanu ci benn pax. Gis nga pax yooyu itam, kana ko defoon? Benn waay bu Yàlla rëbb bu ñu naan Abu Amir moo ñëwoon ci béréb boobu di fa gas ay pax, di fa gas ay pax ndax jullit ñi daanu ci.
Bu gasee pax da cay lay layal ay matt wala ay ñax, ndax bu xare bi yëngatoo rek jullit ñi daanu ci. Abu Amir itam loolu moo doon pexem, waaye pexe ma antu na, ndax yonent bi daanu na ci benn pax ca pax yooya te yëgu ko. Léegi nag mu ngi mel ni mbir mi dal na tey ci kaw jullit ñi, wante xare loolu la, yawmun laka wa yawmun alayka. Tey da ngay gañe, ëllëg ñu gañe la. Kon yéefar yi tey jekku nañ jullit ñi nag. Léegi seen pas-pas a ngi bëgg a fecceeku. Seytaane muy Iblis dal di occasionné moom itam, dal di naaw ba tiim nit ñi ne: "Inna Muhammadan qad qutil." Muhammad kat rey nañu ko, rey nañu ko. Ah, kenn du ko weddi de. Ku ñu jam ñetti jam-jam, damm sa bëñ, deret ji sotteeku ci jëbi, ci ñenk teng gi, mu daanu ci mpax, kooku de bu ñu waxee ne rey nañu ko, kenn du ko weddi. Waaye Ibnu Xamiata ne, ñu ne ku ko rey, ku ko rey? Ibnu Xamiata mi ko jamoon ci nenkete gi dal di ne: "Ana alladi qataltu Muhammadan, man maa ko rey." Bañ déggee wax jooju, kookuy wax ne rey naa ko, ñu déggit coowal Iblis naan Muhammad dee na, ñu seen ko mu daanu ca kàmba ga, ñu seen deret yaa ngay génn ci moom. Mbir ma dal di jaxasoo ci julit ña. Julit ñi keroog tiit nañ ba dañu ña ngay gis ko ci gis sa mbokkam julit caw ko jaasi, xatta saara yadribu baaduhum baadan wa wallaw haaribin saidina ala aljabal. Tiit nañ, jaxasoo nañ bañ déggee deewu yonent bi, ba ñoomu neen ñuy cawante jaasi te duñ xam ne ñoomu neen la. Foofu fa la ñu dëdd nag, dal di daw. Ba jullit ña dawee, ñu yéeg ca kaw montagne Uhud, ña ngay dem. Yonent bi di leen di woo, waaye duñu ko sax dégg ndax jàqare. Loolu Alquran moo ca àddu. Fekkoon du Alquran, gaa yi jéem ko nëbbu, waaye kenn mënu ko nëbbu. Id tusciduuna wala talwuuna ala ahadin wa rasulu yadcuukum fi uxraakum fa asaabakum gamman bi gammin. Kooku mu ngi ci Suratu Al Imran. Buur ne: id tusciduun, jàngatal bi ngeen di daw di yéeg montagne Uhud, wala talwuuna ala ahadin, du ngeen geesu kenn. Te yonent bi, wa rasulu yad'ukum fi uxraakum, yonent baa ngi daanu ci kàmb geeg deret ji, waaye ma ngi leen di woo ci seen gannaaw naan: "Ñëw leen, ñëw leen." Keroog jàqare ci kaw jàqare jot na leen ñu jullit. Mbokk yi ñuy déglu, sama mbokki gàmmukat yi ngay dégg rek ñuy màdd muy neex naan yonent bi dàq leen Uhud, dàq leen Badar, dàq leen Xaybar, wante demewul noonu de. Histoire moom, alxarbu kaana daaira bayna almuslimina wal kuffar, yanaaluuna minhu yawman wa yanaalu minhum yawmun axar. Kon xareb Uhud ak xareb Xunayn ak xareb Lahzab bokk na ci xare yi gën a métti ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye Uhud bii en particulier moo ci gën a métti. Xunayn it métti na, daan ci ñëw ci kanam incha Allahu, ndax jullit ñi dàqoon nañ leen ca foofu itam. Waaye istus'iduuna wala talwuuna ala ahadin wa rasulu yad'ukum fi uxraakum fa asaabakum gamman bi gammin. Loolu xare bu Uhud la, dañu daw ba yéeg jabalu Uhud, muy tus'iduun. Imaamu Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, gaynde gi Yàlla gi, ba mu séenee kër kër jooju, gisatul yonent bi, mu seen ko mu daanu ca pax ma. Imaamu Ali dal nay teew si ci saasi ak na mu doon songee yéefar yi, ak na mu doon xeexee, ak niñ daanelee jàmbaar ju mag ji baayam Xamsatu. Mu dégg nag ne yonent bi daanu na ca suuf. Mu dégg itam ne saaba ya ñu ngay xoddeeku di daw. Mu dal di ñëw téye ci loxo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dal di ko yëkkati, mu dal di jóg taxaw. Booba Aliyun kan moo ko doon dimbalee? Talxatu bni Ubaydillah. Talxatu musul daw, musul daay, moo nekk ci, moo dëpp ci kaw yonent bi. Fett guñ sànni ci biir pax mi, yonent bi daanu rek dal ci kawam. Fett yëpp, Talxatu bni Ubaydillah moo doon aar yonent bi di ko garde. Fett yëpp ci kawam la dal, ba loxoom yi dañoo mujj sem, ba mu wéree dafa sem, loxo bi dafa dee ndax ay jam-jam. Busayri wax na ko, ne na: talaatul xayri, talaatul xayri, xayril murtadihi rafiqan waxidun yawma farrati rufaqa.
Talaatul xeyr mooy Talaatu ibnu Ubaydillah. Bu séeri ne moom mooy kuñ gërëm ci àndandoor. Àndandoor a ngoog, ànd ak nit ba mu tàng nga daw, kooku du àndandoor bu baax. Waaye kii day ala murtadihi rafiqan waxidun yawma farrati rufaqa. Kon Talhatu ibnu Ubaydillah, ba Ali ñëwee moo ko jàppale ñu yëkkati yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu taxaw. Léegi am na benn mbaa yàlla boo xam ne Salim, benn mbaa yàlla ma Abi Xusayfata la, moom it ma ngi ca xare ba dawuloon. Moom moo ñëw jël ndox di raxas deret yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ah, Fatimata dal di teew si, soxna si Ali doomu yonent bi. Ñu dal di jël benn basang lakk ko, jël doom bi taf ko ci jam-jam biñ ko jam ci jëbi. Xare bi daal ne dañoo yëg rek ak gët lat ko lañ bu xeeñ, ma ngi xeeñ ci xare bi yëpp. Ñu naan waaw, ana kan lañ toj butel lat ko lañam? Ndeke deret yonent bi moo génn, ndeke deret yonent bi moo tasaaroo, dal di nekk am aw ban, am xet goo xam ne gu bari. Mbokk yi ñuy déglu, bu ngeen bëggee xam yonent bi fan la mujj ak jam-jam yi ak nu mu def ci xareb Uhud, bu leen sori, ca kanam tuuti ñu dellu si incha allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala xayri almursalin wa xaatimi nabiin wa imaam almujahidin sayidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma salli wa sallim alayhi wa barik alayhi wa ala alihi. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi gërëm Oustaz Assane Diouf ci machine bi. Oustaz Assane, mbir mi doy na waar. Ndekete suñu màddkat yi ak suñu gàmmkat yi, Assane, li ñuy wax doxewul noonu de. Waaye xam nga, bu fekkoon ne la ñuy wax am na, dàq leen Uhud, dàq leen Xaybara, dàq leen Xandaq, dàq leen Badr, su doxee woon noonu kon mbir mi du nekk jihaar, kon kenn du shahid, kon dañuy dem rek mu dal di neex. Waaye jihaar la woon, ak njàmbaar da cay feeñ, aw fit daf cay feeñ, ak góor-góorlu. Fokk li Yàlla waxoon rek, li yahlika man halaka an bayyina wa yaxya man xayya an bayyina. Fokk itam Yàlla li yattaxida minhum shuhada, fokk Yàlla war a jël ci ñoom ñu shahid. Loolu moo tax léeg-léeg mu metti ci ñoom. Kon xareb Uhud bi imaamu Ali ñëwee, mook Talhatu ibn Ubaydillah ak Salim benn mbaa yàlla Abi Xuzayfata ak Fatimata bintu Rasul, ba ñu yëkkatee yonent bi, raxas deret ji nag, lakk benn basang, jël doom ji, doom bi ndeysaan di ko fajee, di ko ci taf. Yonent bi xol bi jeex. Moom Yàlla yónni ko, moom mu nekk ci dëgg, moom muy woote dëgg, ay noonu Yàlla, ay yéefar, bokkaalekat, jaamukati xiram, bett ko ba ci bunt këram, mu jóg bëgg défendre boppam, ñu rey baayam, rey ay jàmbaaram, dàq ay góoram, damma bëñam, xaañ ko cib jë, da dal di ko jam ci nenketeg ba mu daanu bañ ne dee na. Léegi ñu koy arukaan, maanaa mooy ña ngay faj nag jam-jam ba, xol bi dal di jeex. Mu dal di ne: kayfa yaflaxu qawmun faalu hada bi nabiyihim? Foofu ulamaul bayaan istifham bi inkaari la. Naka la aw xeet di texe su fekkee ne nii la ñu def seen yonent? Kooku laaj gi yonent bi laaj foofu, boo demee ci bayaan, dafay weddi jëf jooju. Loolu ñuy wax istifham inkaari yi, ñenn ñi ne tawbiix yi. Istifham la boo xam ne day yeddaale seeni borom wala day weddi jëf jooju ñu jëf. Ñaar yooyu yëpp sorewul. Mu ne man de xaw ma ñii naka la ñuy texe ba dem aljanna, ñu def seen yonent nii, wa huwa yad'u ila Allahi azza wa jal, te deful dara lu may woote jëme ci Yàlla, ngeen def ko nii. Ah, yéen du ngeen dem aljanna mukk, safara ngeen jëm. Xaw ma nu ngeen fu ngeen di jaar ba texe. Ah, mbokk yi ñuy déglu, mbir mu am solo ngoog mu mat a déglu nag. Abdullah ibn Abbas nee na foofu fi la aaya bi wàccee nag. Daf lay wóor ne Ali Imran mu ngi bokk ci suwar almadaniya, wàccoon Madina.
Foofu fi la Yàlla ne laysa laka min al amri shay'un aw yatubu alayhim aw yu'addibuhum. Yàlla ne yow yonent bi alayka salaatu wasalaam, maa la yónni ci dëgg, yaa ka jub, yaa ka baax, yaa gën ci yonent yi ak mursaluuna yi, yaa gën way njëkk ak way mujj, yaa gën ci képp koo xam ne suuf dana xar ëllëg muy dekki, yaa gën bépp mbindeef boo xam ne Yàlla bind na ko. Jamono sax su géñoon ne dina indi ku mel ni yow dana fen. Xalafa zamaanu la yaatiyanna bi mislihi, ñu ne xanisa yaminuka ya zamaanu fa kaffiri. Bu jamono géñee ne dina indi ku mel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nañ wax jamono ne fen nga, util loo kafaara sa ngéñ, ndax loolu kenn ku mel nii kenn du ko gisati. Yàlla ne ko lii yëpp bi nga ko melee terewul. Bu fekkee ne xalafa zamaanu ne la yaatiyanna bi mislihi, mu ne xanisa zamaanu yaa xanisa yaminuka yaa zamaanu fa kaffiri. Soo melee nii yëpp nag taxul nag aljanna nekk ci sa loxo. Doo mën a dugal aljanna ku la neex, innaka laa tahdi man ahbabta. Doo yore woo safara it ba koo meree mu dem safara. Yóbbu aljanna ak yóbbu safara nekkul ci loxol yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci loxol Yàlla daal la nekk. Ndax Yàlla moom laa yuadibu adaabuhu ahad wala yusiqu wasaaquhu ahad. La muy def moo koy def. Kon nag dama bëgg rek nga xam ne maa la yónni te yow laa gën a bëgg. In saxa taabir, ndem mën nañ ko wax, ndax ci daraja Yàlla di ci wax bëgg gën a bëgg, loola beneen domaine la, bëgguma ko yaatal, waaye rek noonu laa ko mën a waxee. Yow daal sama soppe nga. Amoon naa ab yonente muy wax ak man, ma tuddee ko kalimullah, muy Moussa. Su waxee ma wax muy dégg. Amoon naa ab yonente ma tuddee ko sama xarit, muy xalilullah, muy Ibrahim. Waaye yow laa tuddee Habib, Habibullah. Yow yaay soppe bi Yàlla bi. Wolof ne Balla, Balla boo dégg ci wolof Habib la, Habiballah, ñoom ñu far ne Balla dal di ci génn. Moom xam naa ne seen tarxiim boobu doy waar la. Xam nañ gaane yi joosu tarxiim fi xaali nida, waaye waa ji def noon fa qiila yaa aamu bi dammil miimi, mooy da nga daan dagg mujj ak munaada. Waaye tarxiim boo xam ne njëlbeen nga ngay dagg, loolu ci làkk wolof rek la am. Buñ ne Moustapha, bu ñëwoon al Mustaf mooy tarxiim, waaye dañuy dagg lu jàkkali ne tafa. Habib Balla, ñu daal di ne Balla. Ñoom noonu rek la, ñoom noonu la ñuy tarxiime. Wala kulli xaal, Yàlla nee na ko daal dugalaate aljanna daal yow manoo ko, nekkul sa mbir, nekkul ci sa loxo. Mbokk yi ñuy déglu, mbir mi nay leer. Bu fekkee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla nee na ko dugal aljanna ak fexe nit mu texe nekkul ci sa loxo, kon xam nga ne keneen ku dul yonent bi xel dajut aljanna nekk ci loxoom, kenn yorewu ko, Yàlla rek ko yore. Laysa laka min al amri shay'un aw yatubu alayhim. Na leer, laysa laka min al amri shay'un aw yatubu alayhim. Ma huwa al amru? Al falaaxu wa duxulu al jannati wa najaatu min an naar. Ndax daf ne woon kayfa yaflaxu qawmun faalu hada bi nabiyihim. Bim ne kayfa yaflax wa huwa yunkiru falaaxahum wa yastabcidu falaaxahum wa duxuluhum aljanna, fa qaala lahu taala al amru huwa idxaalu aljannati laysa laka min al amri shay'un laa tamliku fi dalika shay. Yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah. Yawma yafiru almaru min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Ku nekk am nga lu la doy. Wa an laysa lil insan illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzahu jazaa'ul awfa. An laysa lil insan illa ma saa wala taziru waziratun wizra uxra. Benn bakkan du gàddu bakkaari morom ma, amul kenn kuy am yowmal qiyam dara lu may li ngay liggéey. Kon yeewu jot na, nit ñi dem leen jaamu ji Yàlla ti liggéey. Xam ne foo mën a aju dañ laa war a mën a jàngal nga jub rek te dem liggéey li Yàlla, waaye mënuñ fexe ba yóbbu la aljanna. Soo dee balaañ ko yëg foog ñu wax leen ko.
Léeg-léeg nga dee ba ñu suul la, ñu door ko yëg naan kañ la. Bu fekkee ñu la yóbbu aljanna, ku dul Yàlla la yóbbu aljanna, kon yow balaa ñoo ñëw fan ngay nekk? Benn tuubeen dene na woon sëriñam: bu fekkee yaa ma yóbbu aljanna, man damay nekk ci àddina di liggéey rek di la jox li ci des, yaa ko gàddu, yaa ko res. Waaye daal nag ma tontu ci ñaari question yi: soo ma njëkkee dee sëriñ, fan laa lay fekk? Wante su ma la njëkkee dee ma it, fan laa lay xaar? Nee nañ tuubeen boobu ab tuubeen la, waaye ku yeewu la, xam-xam rek la am. Ah, loolu nag dafa mat a xam, dafa mat a xam, ndax laajam googu du wut laaj rek, waaye day weddi loola, day weddi ne loolu mënul nekk. Moo tax Yonent bi bam ne ñii torox nañ, toskere nañ, dem nañ safara, man de xaw ma sax fu ñuy jaar ba texe ba dem aljanna. Yàlla ne ko: laysa laka min al amri shay'un aw yatuba alayhim aw yu'adhibhum. Kooku Ali Imran la. Wax ji am na maanaa. Gis nga, bu fekkoon Yàlla waxut loolu, Wahshi mi rey Hamzatu def jëf ju bon ji, ak Hind jabari Abu Sufyaan mi nga xam ne moo ñëw def jëf ju bon jooju, dal di dagg bakkani Hamzatu, dal di njoof ñaari nopp yi, luq ci gët yi, xotti biir bi, génne res bi, yéy ko ba am ay gémmiñam fuur. Mu ñëw ne Yonent bi, ne ko ko pëf, ne ko sare su bàyyee ngoog. Gis nga ñaar ñooñu liñ def li mu garaaw garaaw, mujj nañ tuub, nekk ay jullit, nekk ay saxaaba. Kon nag bu fekkoon ne ñii kenn du ci texeeti, kon loolu du am. Waaye moo tax Yàlla ne ko loolu nag du sa mbir. Aw yatuuba alayhim, bu neexee Yàlla mën na leen a nangul ak tuub. Ndax nit ki lépp lu mu doon def, lu mu jafe-jafe, lu mu metti metti, lu mu garaaw garaaw, lépp lu mu doon def, bu tuubee ba bàyyi ko rek, Yàlla da ko koy baal. Ndax at-tawbatu tajubu ma qabla, kama anna al islam yajubu ma qablahu. Kon loolu mooy li nga xam ne moo amoon foofu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi nga xamee ne yëkkati nañ ko ba mu taxaw nag, mu dal di woote ne: ilayya, ilayya ibadallah, ilayya, ilayya ibadallah, ey jaamu Yàlla yi, ñëw leen, ñëw leen, jëm si leen ci man, jëm si leen ci man. Xol ba jeex na ba mu wax ak ña ko def lii lii, waaye xol ba jeex na ba mu geesoo gis kibaaru saxaaba ñu ci bari xoddeeku nañ, daw nañ. Xatta Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, amir al muminin, bokkoon na ca ña xoddeeku, parce que moom ku dëggu la. Ni meloon ci yonent bi moos mosul yaakaar ne danañ ko mën a rey te mission matul. Moo taxoon moom daal mu daw rek, yaakaar ne mbir mi jeex na. Ah, ndekki mbir mi duutoon loolu. Mosoon nañu laaj Omar ibn al-Khattab mi ne: Omar nag, yow xareb Uhud ba nit ñay daw foo nekkoon? Mu ne: fu may nekk keroog kay, ku gis Omar maa dàq daw tëngëb doj bu ñuy bërëng, tëngëb doj bu ñuy bërëng daal maa ko dàq daw keroog. Ñu la ko dëgg woon, du teggi ak dëgg mukk nag. Ba yonent bi ne: ilayya ibadallah, faraja'a almuslimun lamma tayaqanu min adami mawti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaatalu marratan thaniya hatta intasaru ala alkuffari ba'da hazimatin takaadu tuhlikuhum, summa walla alkuffaru haribin. Ibnu Hisham wax na, Sidi Ali Harazim wax na ca Irshadaat Shara al-Hamsi, naka noonu Ibnu Atti, Abdul Mu'ti Tabaara wax na, ak gëstu bi ma leen defal itam indi na ne bi nga xam ne loolu jullit ñi yëg nañu yonent bi deewul, ñoom ñëpp dellu si nañu, képp ku deew rek dellu si nga. Waaye fekk na nag am nañ échec bu métti métti, échec boo xam ne xaw na leen a alak. Ba ñu ñëwee ñu songaat nag, songa bu métti nag, yéefar yi ne: ah, ñii ñu yaakaaroon ne dee nañ, jeexal nañ, seen yonent bi dee na, ñu songaat nii. Ñu daal di ne: ah, lii kat du baax rek. Yéefar yi commencé di daw nag. Abu Sufyaan ñu ngi dégg baatam mu ngi naan: inna maw'idakum la badran lil aamil qaabil. Dem nañ, waaye jox nañ leen rendez-vous Badar déwén. Ñu dégg baatu Abu Sufyaan buri Makka ma ngay wax loolu, ndeke daw nañ. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne Ali, mu ne ko: labbayka ya rasulallah.
Mu ne waral sa fas nga toppaleen di leen xool ba xam ndax dañoo daw ñibbi Makka wala dañoo départ fii pour dugg Medina pour yàqal ñu. Aliin war fasam rëppate rek toppaleen mel ni kenn ci ñoom. Ba mu leen toppee ba ñu romb Madina, mu toppaleen ñuy dem, ñoom ñëpp ña nga war fas ya, ñoom ñëpp ña nga war gëlëm ya omat fas ya, ku ci nekk yaa ngi war ak gëlëm womat saw fas. Noonu la ñu defee ba romb Madina. Ali del si ne Yonent bi, man de gis naa leen ña nga war ay gëlëm omat seeni fas, topp naa leen ba ñu romb Madina. Yonent bi ne kon daw nañ, inna idan la yuriduna Makka faqad farru. Ndax arab buy tukki gëlëm lay war, moo gën a ñeme am tukki ak ab dox omat aw fas. Bu ñu agsee nag dara sul mooy songoo ci xare, fas moo mën loolu, moo mën di rëppatal, di song, di akk, di sukk, di dellu gannaaw, di yëkkati tànk, fas moo mën loolu. Waaye gëlëm nag dara desul lu mooy lokki rek jaar yoon wi dem, ah loolu nag moom moo ko mën. Yonent bi ne ko Alin nga ne lan? Mu ne inna Qurayshan jannabul xayla ay qaaduha wamtatul ibla ay rakibuha. Fa qaala alayhi salaatu wasalaam innahum idan la yuriduuna Makka faqad farru. Kon Makka lañ bëgg, kon ñooñu daw nañu. Foofu nag am na benn histoire bu neex. Benn waay boo xam ne moroomu Yonent bi la, ñoo maase woon, daan ànd ci Makka, daan gise ci Makka, bokk ngu nekk lépp nag. Waa ji moom bi ñuy daw moo desoon gannaaw, mu xool rek mu dal di seen Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Moom mu yaakaaroon ne Muhammad dee na, ndax déggoon na loola. Mu ngi ko doon jaaxal sax lu tax Quraysh daw gannaaw bu Muhammad dee, ndekki kii deewut. Mu daal di ne ko ay Muhammad, kii du Muhammad? Mu ne ah kay. Mu ne laa najawtu is najawta, comme mucc nga, man mi yenn ba ma mucc ci sa kaw laa jëm. Yonent bi ne saaba yi ku may abal xeej? Ñu ne déedéet, ba koog nun, ba koog nun, ñu mottali ko. Mu ne man la, sama morom la, ñoo maasee xamante nan, ana ku may abal xeejam waay? Ñu daal di ko abal benn xeej. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dajeeg waaja, waajaa ngi tudda Ubay ibnu Xalaf. Ubay ibnu Xalaf. Ubay nag ma ngay leewaat ak yonent bi pour rey ko. Yonent bi ne ku may abal xeej? Xaaris ibnu Sammata ne ko am ma abal la. Mu daal di ko abal ab guntam, yonent bi téye ko. Wante ba ñu leewaatoo ñoom ñaar, sallallahu alayhi wa sallam, ba mu ko sànnee gunt ba, xeej ba, ci loos la jam waa ji, dëbb ko dëbb goo xam ne gu metti la. Waa ji daanu, fasam wi daanu, ñu xalangu ñaari yoon, waa ji jógaat rek war fasu rek daw. Ndax Ubay ibnu Xalaf nag ku xam yonent bi la. Balaa ñoo gàddaay ñoom ñaar tase woon nañu, ñoom ñaar tase woon nañu. Yonent bi ne ko Ubay, yow ku réew nga waay, dégg naa ne yow mboq dugub mboq ni mu neexee nga xam ne lu nekk lañ koy def, yow moom nga yafalee saw fas. Am na ñu ne ay seel seeli yàpp la, wante Ibnu Hisham moom dafa wax ci taarixam ne mboq la. Ubay ne yonent bi sama fas wu réew wii ma reewal ba di ko jox mboq ci laay war rek rey la. Yonent bi ne bal ana insha allahu aqtuluka alayh, bu soobee Yàlla yaay war ci fas woowu ma rey la. Loolu moo tax Ubay ba ko yonent bi jamee ci loos, jam-jam bu metti boobu, te loos bi xam nga dafa jege bopp bi lool, mu ñibbi si Màkka ak jam-jam ba ñu di ko faj, yëguñ lu mooy rek dafa unnee ko bu baax, kenn mënu koo faj. Ñu dégg Ubay a ngi naan qatalani Muhammadun wallah, qatalani wallahi Muhammadun, rey na ma, rey na ma, rey na ma. Qaalu lahu daaba wallahi fuaaduka, yow sa fit wi dem na, lii lu mu doon? Mu ne ma xam naa li may wax, rey na ma, ndax ma son na ma wax ci Makka dana da yow da nga war ci sa fas wi ma rey la, wallahi bu ma tafli woon fekk maa ngi ci ko fas wi sax danaa dee, ndax waxoon na ko te du fen mukk, rey na ma.
Nii la yonent bi génne alayhi salaatu wasalaam, waaye Ubay it noonu la dee. Kon mbokk yi ñuy déglu, su ngeen bëggee xam njeexitu xareb Uhud ak la ca topp, bu leen sori. Ëllëg ci waxtu wi rek na ngeen topp Moustapha Guèye ak Oustaz Assane Diouf, da ngeen xam nan la xareb Uhud jeexee ak lan moo ca topp. Yal na Yàlla def ci nun dégg ak topp, def ko ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.